Aca, jërë ngeen jëf yéen suñu mbokku internet bu 221 people. Ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di kontaan bu baax a baax ci yéen ni ma koy waxee saa su nekk. Tey nag mu fas yéene defal lii di émission ak kii di docteur Watt, ñu fas yéene cee yaatal, waaye lépp dañ koy wéer ci xam-xam ni ma koy waxee saa su nekk, ndax doon na koo xam ne kenn du ko présenté te ci biir réew mi ak bitim réew, ndax li muy liggéey doon na loo xam ne lu tawfeex la, nit ñi ñu ngi koy seede fu nekk, rafetlu ko. Acca, diaspora bi nag doon na ñoo xam ne sopp nañ la bu baax a baax, docteur. Laata may dugg suma biir programme, damay bàyyi nga nuyoo mbokk askan wi ba pare, ma door a ñëw nan la ñuy waxtaane tey.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatuhu. Maa ngi lay fay, di la dellu nuyu, di la kontaane, di la jërëjëfal, di la ñaanal Yàlla jàmm, salaam, tawfiix, di nuyu sa àndaale, di nuyu mboolem téléspectateur yi nga xam ne ñooy déglu ci biir réew mi, biti réew, di leen dalal jàmm ci kër gi, di leen naan bismillah.
Tarkal la, jërëjëf docteur Watt, ñu ngi lay fay bu baax a baax. Ginnaaw sa nuyu set yooyu to ànd ak dal, ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax. Tey nag fas yéene ñoo waxtaan ci xam-xam ni ma koy waxee, waaye dama koy xaaj ñaari pàcc, ndax liñ ci war a tënk dina toll ci juróom-ñaari ponk. Lii dina jëm ci ñaan bi nga xam ne yaa ngi koy def ba ñu bëri rafetlu ko, waaye dinañ dellusiwaat ci pàcc bi nga xam ne yaa ngi ciy def preuve boo xam ne kenn nattableetu ko. Xew-xewu jamono di actualité dinañ ci yaatal point yu bëree bëri bëri, dinañ ci yaatal bu baax a baax. Aca, topp leen vidéo bi ba mu jeex su ngeen bëggee jëriñu, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi safoo site bi di koy di taataan lépp loo xam ne mu ngi fiy jaar di njëriñ. Acca, tey nag am na foo xam ne fa laa namoon ñu tàmbalee, mu di listixaar. Listixaar bëggoon naa ñu ñëw ci bu baax a baax, nga toj yaatal ci, indi ci ay leeral yu baax a baax.
Waaw sëñ bi, ñu ngi lay fay, di dellu nuyuwaat, di naan bala ñu tàmbali wàllu question boobu, ñu naan bismi ilahi, bismillah arrahman arrahim, wa innahu min suleyman, wa innahu bismillah arrahman arrahim, abtadi du'aa'i wa mahrabi ilayhi waltijaa'i, hamdan lahu bi alayhi minhu wala yafidu alxayru illa anhu, wa bisalaati wasalaami abada ala alladi bu'isa linnaasi huda, Muhammadin almustafa min xalqi walmujtaba lahu min ahli urbi wal ali wa sahbi alkiram ma da daa'im bi qalbin di istiqraarin wa saa rabbi asaluka bismi zaati wa billadi hawaahu min sifaati. Bu ko defee di la dalal jàmm, di ñëw ci question bi ci wàllu listixaar bi. Gannaaw nuyoogu sell gi, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak njabootam ak mboolem nit ñu baax ñi. Bu ko defee nag listixaar da dit loo xam ni secret la bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baaxe woon jullit ñi pour maanaam ñuy ñaan Yàlla di tànnloo ci seen mbir bala ñu ciy dugg. Ndax yonent bi wax na ñaar ñi ñoo ko ëpp fit. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku am fit la, ndax am na ngëm-ngëm, am na wóolu Yàlla, am na wéeru ci Yàlla. Waaye teewul nee na ñaar ñi ñoo ko ëpp fit. Mu ne kan? Mu ne ka nga xam ne dafay dugg ci néeg bu lëndëm te du niirlu, maanaam du leerlu. Mu ne ak ka nga xam ni dafay xel di naan guddi te du taal làmp xool wala taal sondel xool li muy naan lu mu doon. Bu ko defee loolu firnde la ci maanaam nit lépp looy def bu ci demee ci lëndëm na nga ko leerlu, na nga ko listaxaarlu, nga xool. Ndax jullit nee na lu mu am mooy ngànnaayam, te ngànnaayam mooy lan? Muy ñaan, muy jullit looloy ngànnaayam. Addu'a silahul mu'min. Bu ko defee da ngay ñaan Yàlla ci ay rakka, nga ñaan Yàlla tànnal la say mbir, kooku la joxe woon. Waaye am na nun koy doxalee incha allah, ñaan Yàlla mu xibaar ñu ci say mbir. Bu ko defee Yàlla xibaar ñu ci say mbir, ñu mën la jox ay tegtal, wala wax la mbir mi nii lay tëddee, wala la ngay yootu da nga ci jot, wala defal nangam sarax bi nga mën cee jot incha allah. Loolu listixaar la. Bu ko defee nag am na yeneen xeetu seet, waaye gannaaw listixaar bi nga ñu laaj, ñu tënk ko foofu incha allah.
Tarkal. Acca, ci li muy seet sax bëri na, waaye listixaar dama leen ko bëgg a tegal, laajal leen ngeen xam ne moom ci li muy liggéey bëri na. Listixaar mu ngi ciy def mbir mu doy waar. Acca, numéro yi nag ñu ngi noonu di daw ci suufu barre d'écran bi, pour képp koo xam ne soxla nga ko rek mën nga ko cee contacter, di ngeen jëflante ba sa xol sedd incha allah. Acca, damay ñëw ci ñaan. Ñaan laa bëgg ñu tàmbalee tey. Du ma ne ñaan nag, sama xel dina jëm ci ñett yi nga xam ne far naa di koy boole. Sëriñ bu ma jàkkaar lool. Mu di ubbeeku, bàyyi rek kaaraange. Waaye mbirum kayit duñ ko mas a fàtte, ndax doon na loo xam ne nit ñi saa bu ñu xëy rek ñu ngi ci yëngatu. Mu doon loo xam ne jafe na ci miim réew ak bitim réew. Waaye lii di nopp dinañ ci dellusiwaat bu baax a baax aussi. Mu bàyyi la nga doxal.
Waaw, wàllu kubbeeku moom dañ ciy ñaan, ndax doomu aadama bu nekk bëgg ngay ubbeeku. Bu ko defee léeg-léeg ñu xoolal mbir gis ni dafa tënku, maanaam dafa am kumute wala dafa tëju. Bu ko defee nag am tegtal yoo xam ne mën nañ ko jox mu tijjeeku. Li ci ëpp léegi ci suñu liggéey, li ci bëri ci aajo yi dañ koy faj ci ay tegtal Wala ci ay sarax. Bu ko defee bu aajoon nag ñaan, ñu jublu ci ñaan yi. Am na xeetu ñaan yoo xam ne buñ ko liggéeyee incha allah boole ko kànnaar gi tijji ko, kooku moom tijjeeku nga ba faw. Bu ko defee mu am yeneen xeet wàllu ñoddi wërsëg. Mu am yeneen xeet ba ci wàllu ku bëgg am balal, maanaam alal, ku bëgg am bayre, ku bëgg maanaam nit ñi sopp la. Yooyu yëpp da ngay am alal, am kubeeku, waaye dafa ànd ak bayre, ànd ak tamit kaaraange. Bu ko defee yooyu dañ koy liggéey. Bu ko defee wàllu am xaalis ba tey tamit bokkul, ndax kubeeku mën na am, waaye wërsëg itam ak kubeeku ak maanaam xaalis ba tey ñett yooyu am nañ différence. Bu ko defee bu fekkee ku soxla tamit wàllu xaalis di teewe sam loxo, kooku am nañ ci xeetu ñaan ay wàllu pocket yoo xam ne mën nañ ko liggéey, ba ci ay ñaan à distance yoo xam ne mën nañ ko liggéey, ba ci tënk li nga soxla ci wàllu alal ñu liggéey la ko. Bu dee tam wàllu matériel, wàllu kër, wàllu oto, yooyu yëpp mën nañ ko liggéey. Ba ci wàllu Yàlla boole la ak sam soxna ab jigéen wala koy bëggandeel, yooyu yëpp mën nañ ci liggéey nga am ci kubéeku bu baax, nit ki jox la maanaam bopp incha allah, loolu dañ koy def. Waaye tamit wàllu noob waaye bi ngay wax noonu, wàllu mbëggeel, kooku biig dong am na koo xamante ne ndeysaan ba tey mësuñoo tegante bët, waaye heure bu ne mu woo ma gërëm ma, audio ma ngi fii.
Ndeysaan.
Bu ko defee yaakaar naa ni suma turandoo déglu na ko.
Liggéey ba leer na, déglu nañ ko.
Bu ko defee nag nee na wax dëgg Yàlla jamono ji macha allah, xale bi meroo woon nañu, waaye joxaat na ko bopp bu baax a baax, déggoo am na bu baax a baax seen diggante. Te lu ñuy sawar la, ndax jaamu Yàlla la, te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax qawlun ma'rufun xayrun min sadaqatin, mu ne kaddu gu baax ak kaddu gu rafet ak jëf juy defar moo gën a foor sax sarax booy génnee.
Lu leer.
Waaw, bu ko defee defar ay diggante moom loolu dañ ciy sawar bu baax a baax ci fànn woowu.
Tarkal la. Acca kon mu ngoogu ci ñaan li dëxëñoo ci biir, su ko toppoon di ci waxtaan tey sax ponk ci kaw ponk mën na ci waxtaan fii ba suba, ndax li dëxëñoo ci ñaan dafa bëri. Waaye damay jóge ci ponk boobu dugaat ci beneen mu bokk ci mbiram faj. Faj it li dëxëñoo ci biir bëri na, waaye naam dina am yoo xam ne dinaa ko seppi ngir docteur mi nga xam ne jàkkaarloo naak moom mu mën a faj seen aajo, fajate seen aajo sax laay wax, ndax ñu bëri ñu ngi confirmer Yàlla may na ko lii di ñaan bu baax a baax ak lii di faj, ndax ñu bëri ñu ngi ci gis seen bopp. Acca mbiram lii di biir buy metti dinaa ci dellusi bu baax a baax. Tànk yi metti di ruux, rawatina suñu yaay booy ñu ngi koy jàmbat saa su nekk, ak yu bëree bëri bëri su ma ko doon lim ci métit bëri na, waaye am na loo xam ne suñu borom dénk na la ci bàyyi la nga doxal.
Waaw, wàllu faj yi moom loolu mboolem xeetu jàngoro yu nekk ci doomu aadama dañ ciy ñaan, am na, waaye dañ ciy faj itam. Bu fekkee wàllu biir bu metti am na ci loo xam ne bu ñu ko tënkee rek jël araf yi fay ko ci araful maa yi, ci arafu ndox yi, mbir mi moom boo ko raayoo dafay sedd. Mu am loo xam ne tamit ci wàllu kurus gi buñ xoolee xam lu mu doon, buñ ko sikkaree dañ ñaan Yàlla loolu faxasu. Mu am beneen xeet boo xam ne ñaan la, lépp loo xam ne bokkut ci yow incha allah daf lay wàcc, da nga koy tuur ndox ba mu jeex tàkk. Wàllu biir buy metti moom, wàllu tànk yuy néew yi, wàllu ndigg buy metti, yooyu yëpp faj nañ ko fi à distance.
Tarkal
Ñoo xamante ni dañoo ne sëñ bi buñ naree xaar ñaani agsi ci ñun ak fan yi muy jël, kooku moom yaakaar naa ni mbir ñu mën nañu fee bañ a fekk. Ndax biir boo xam ni sonal na borom ba day tëdd di xalangu, kooku moom yaakaar naa ni mënta xaar.
ndeysaan. Waaw, waa metti déedéet
Bu ko defee nag li ci ëpp dañ koy faj à distance ci wàllu ñaan à baatin, ñaanal nit ki Yàlla teggil ko loole ak lum ci mën a doon, muy wàllu njabar, wàllu liggéey, wàllu seytaane, ba ci wàllu feebaru naturel sax, Yàlla moom dara tawu ko. Boo ko ñaanale incha allah mu def ci tawfiix bu baax a baax.
mu ngoog.
Am na ci turam yu tedd yu sell yoo xam ne lépp loo ci soxla benn bu ci nekk la muy dox bokkut ak sa morom. Sa boo ne tey ji bismillahil kaafi, bismillahil shaafi, bismillahil muaafi, bismillahi alladi laa yadurru ma asmihi shay'un fil ardi wala fi samaa huwa samiul alim. Bu ko defee kooku maanaam tur Yàlla bi ñuy wax kaafi nga xam ne mooy aji doylu. Mu am beneen boo xam ne shaafi mooy kiy faj, mu am boo xam ne mu aafi mooy kiy jàmmal, wasalaam waaye ki nga xam ne moo lay feesal ak jàmm. Benn bu ci nekk da ko yëkkati ak sa morom bokkul. Waaye mën nañ ci liggéey mbooleem xeetu faj yiñ bëgg, ndax wa nunazzilu min alqur'ani maa huwa shifaa'un wa rahmatun lil muminin la Yàlla wax. Wàcce nañ ci alquran lépp loo xam ni dafay saafara jàngoro doomu aadama, nga xam ko ñàkk koo xam ba ci des, waaye lépp a ngi ci alquran. Bu ko defee wàllu ñaan yi itam ña nga xam ni seen mbir dafay dëgër, yooyu yëpp dañ ciy ñaan. Nga xam ni loo yaakaar doo ci jot, gàllankoor yoo xam ni mën na nekk pexe noon, pexe bañ, mën na nekk wàllu seytaane, loolu yëpp dafa yàqal doomu aadama. Dañ ci ñaan mu teggeeku wàllu këyit, wala koo xam ne da nga bëgg a am liggéey, nga nekk bitim réew wala fii ci réew mi, nga déposé waaye déggatoo ci dara, yooyu yëpp incha allah buñ ci ñaanee da nga ci jot. Ndax bëri na ñoo xam ne wax dëgg Yàlla jamono ji Fan déposé woon te déggatuñu leen fa woon, waaye tey ji ña nga fa di liggéey. Loolu am na.
Tarkalla. Acca, ma dox ba léegi wéyal njëkkanteeg waxtu wi, damay dugg ci kujje langue politique bi, rawatina politiku Sénégal ak ni muy doxe. Bëgg naa nga dellusi ci, ñu def ci yaatal bu baax a baax.
Waaw, xam nga góor dëgg mooy politique. Bu ko defee am na ci ñoo xam ni dañ leen ci ñaanal ci seen wàllu kàttan ak wàllu ngóora. Bu ko defee kàttan dafa am ñaari xeet, mu am kàttan woo xam ne ngóora lay doon. Mu am kàttan woo xam ne yow da ngay mën a jiite mbooloo, da ngay mën a am nit ñi dajaloog yow. La ngay bëgg boo ko waxee nit ñi nekk ca, ndax bari nañu fi woote waaye nit ñi teewal leen problème lay doon. Wala aussi nga wax nit ñi dégg problème lay doon. Bu ko defee nag am na ci ñoo xam ne nga dégg léegi la sax ñu ne ah man kat lii laa wax, waaye nag ñoom ban defee lu neex loolu sax engagé wu ma. Waaye nag boo jiitee mbooloo da ci am ay xeetu ñaan ak gàllaaj yoo xam ne danga koy am. Nga am responsabilité yoo xam ne boo waxee nit ñi def leen ñu def, boo waxee bàyyi leen ñu bàyyi.
Déggal lu wér.
Loolu am na. Waaw, boo mënul loolu nag jarul ngay woote mbooloo, ndax léeg-léeg nit ñi def loo xam ne dana la yóbbee jéyee wala jafe-jafe boo xam ne da nga ci am responsabilité. Bu ko defee nag wàllu politique bi liñ ci mën a wax mooy jamono jii ku ci nekk ci fagaru bu baax a baax ci wàllu ñaan, waaye ci wàllu baatin. Waaye itam surprise dana am ci mairie yu bare bare bare, ndax askan wi moom ñëpp xam nañ ni jamono ji yeewu nañu. Te itam xam nañ ku ñuy sànnil seen carte bu baax a baax. Mbir mi jarut coow, jarut xëccoo, jarut ŋaayoo. Ku ci nekk boo dukkee sam ruq xam nga ku mën sa baay. Bu ko defee boo defaroo itam xam nga foo mën a jaar bu tegu. Am na ci xeetu ñaan yoo xam ne ci wàllu alxuraan ak secret, bu nu la ko liggéeyalee bu soobee Yàlla bërëb woowule ngay wut fala budda minhu laa wax, par force yaa fay falu te suñu borom la fay teg te kenn du ci man dara. Ñaar nag duñ ko bokk ci benn bërëb, kenn rek ko fay am, bu boobaa moo fay toog.
Tarkal tarkal.
Loolu am na lu wër la, xam-xam la.
Aja, damay ñëw ci confirmation yi, ndax man moom du ma waxal nit loo xam ni dégguma ko wala gisuma ko. Man Cheikh, ku nekk xam na ma bu baax a baax ni may liggéeyee, waaye du ma gisee niñ naan ko gis nen ne nen a ngi nii, ndax gis nañ, dégg nañ. Confirmation bi bëri na, maanaam ci sa liggéey am na ñoo xam ne gis nañ ci résultat bu baax a baax, ba ñu ngi ci wootee di ci wax fu nekk, ñu ngi ci teg seeni gët. Loolu lan moo ko waral? Lan mooy secret bi ci biir?
Waaw, doguma la Cheikh, waaye bala ma cee sori am na benn client daf ma woo ne ma sëñ bi man damaa toog 2 at di la suivre.
Macha Allah,
Mu ne man bala maa woo sëriñ dama koy suivre at wala 2 at. Mu ne ñu bëri gisatuma leen. Man nekkuma koo xam ni dadit loo xam ni dama koy bëgg di def maanaam métier. Dama ciy jaamu Yàlla di ci dimbali doomu aadama yi.
dafa leer
Buñ demee ba mëntuñ ci gis doomu aadama yi, mëntuñ ci gis seen bopp, ñu wàcc koo ñu ko gënal, ndax Yàlla dénk nañu leneen ak leneen.
seen bopp.
Waaye mu ne ma sëñ bi dama laa yàgg suivre 2 at. Bu ko defee ña nga daan àndal ñëpp gisatuma ci ñu bari, waaye yow ñu ngi lay gis ba tey. Ma ne ko benn site boobu nga may gis dañoo dëggu. Kuy como, ku du amut xam-xam, kuy triyande, kuy tirise, buñ la ràññee da nga fa génn, doo fa bokk, ndax ñooñ doxuñ ci dara caaxaan.
Lu leer. Waaw,
Ndax liy soxal askan wi te di leen njëriñ ca la ñuy dox guddeeg bëccëg.
lu wér.
Bu ko defee ñun itam loolu moo ñu gënal, ndax bari nay site ak ñu ñuy topp ñu bëgg jëflante ak ñoom, waaye ñun xooluñ ci loolu. Doomu aadama ya nga xam ne farlu nañ ci seen yitte, am ci fulla, di ci dox ak fayda, di ci dimbali askan, di ci jaamu Yàlla moo ñu soxal.
Macha Allah.
Bu ko defee nag looloo waral ba tey ngeen ñu gis ñu ciy teew, waaye demoon nañ ba jamono ne dañ koy bàyyi.
Waaye secret bi
Waaw, bu ko defee nag confirmation yooyu nag moo ñu gën a sawarloo ci ñi gën di ci desandi, di gën di ci dimbali nit ñi ba biiga ci mujj.
tarkal Yàlla, tarkal Yàlla na yokk.
Bu ko defee nag baatin la ñuy doxee, muy turu Yàlla. Dafa am loo xam ne tey jii li gën a yéeme sëñ bi, bëri na ñoo xam ne mësuñ ñoo gis, mësuñ fee teg tànk, seen aajo faju na, parce que suñu borom kenn mësu koo gis.
Lu leer.
Lantaraani la wax yonente Yàlla Musaa, mu ne ko doo ma gis. Même àllaaxira am na ñoo xam ne Yàlla may leen mu gis leen. Moo tax ñu ci bëri ci borom xam-xam bu ñuy ñaan Yàlla dañu ñaan Yàlla, Yàlla na leen Yàlla may ñu gis leen lizzati, ñu am maanaam cofeel, maanaam ak mbégte ci gis suñu borom yowmal xiyaam, ndax moo gën a neex àjjana.
Lu leer.
Aajo boo ko amee ci doomu aadama am ci moom kóolute, Yàlla may ko xam-xam, bu toogee dogu ci lim bëgg ci yow dafay am. Bu la joxee sarax bi ne la defal nangam bi, ndax bëri na ñoo xam ni saraxa leen gàllankoor.
Lu leer nga wax, leer nga wax.
Bëri na ci ñoo xam ne dañuy jóg fekk lay faj seen aajo, boo leen ko waxee ñu def ko aajo bi saafara.
Macha Allah, tawfiix la.
Dañuy faj à distance, dañuy joxe ay tegtal, tegtal yooyu ñuy joxe képp ku ko def. Sànq rek am na kenn koo xam ne dafa meroo woon ak way bëgganteem, Tegtal laa ko jox ne ko wutal nangam bi, def ko nangam, xëppoo ko. Ba ma wooyee ne ma tey day, ba ma wooyee wax yu neex yu ne wax na ma ko.
Tarkalla.
Ko loolu aajut mbind.
Affaire bu melaat ni mburoog soow.
Aajut mbind.
Mu ngoog.
Waaw, am na yoo xam ne mën nañ bind, am yoo xam ne kurus gi la, am yoo xam ne tegtal la. Ñun yooyu yëpp dañ ciy dox.
Tarkalla.
Bu ko defee Yàlla may nañu nag wàllu baatin. Lépp luñ dogo ñaan Yàlla, allahumma ak di xawaa iji na nga faj suñu aajo. Ak di xawaa iji kull man ta'allaqa alay haajat, képp koo xam ne dafa wékk aajom ci ñun, Yàlla koy saafara. Ba ci sarax yi ñuy génnee, dañ ci yéenewaale suñuy saraxu bopp. Képp koo xam ni maanaam sa aajo ngi ci ñun, Yàlla na ko Yàlla saafara jaare ko ci sarax boobu la itam, incha Allah.
Tarkalla. Acca, bala ma laa bàyyi ngay tàggatoo, dama naan la lan ngay baaxee àddina bi, waaye rawatina ñi nga xam ne ñu ngi safoo site bi ak waa diaspora bi, lan nga leen di baaxee?
Waaw, wàllu ña nga xam ne dañuy saxoo site bi te wax dëgg Yàlla ñu am ay jafe-jafe, dama leen di faral di wax, surtout ñu ne bitim réew, nañuy faral di jàng, nañuy maanaam faral di jàng suuratul alam nasra bi, nañ koy jàng bu baax a baax. Surtout sharxi dañ ko faral di jàng, muy alam nasra, di ko jàng bu baax a baax a baax. Kooku baax na ci seeni mbir ci wàllu maanaam yombalal leen ko. Bu ko defee buñ ko jàngee ba noppi ñu ne rabbi yassir wala tuassar, na nga yombal waaye bul jafeel. Kooku même fii képp koo xam ne da ngay wut, mën nga di ko jëfandikoo juróom-ñaari yoon, mën nga di ko ëf ci ndox di ko sangu. Képp koo xam ne tamit da nga am looy ragal, na ngay faral di jàng ayatal kursi, falaxi ak naasi, loolu baax na. Képp koo xamante ni tamit da nga am seytaane boo xam ne daf la topp, na ngay faral di muslu ci seytaane. Waaye itam maanaam suuratul jinni bu fekkee mën nga ko jàng, nga jàng ko. Boo ko mënut nga yem ci ayatul kursi bi, falaxi, naasi, ixlaas bi. Kooku baax na ci wàllu seytaane, baax na ci wàllu cat, baax na ci wàllu rab. Yooyu yëpp incha Allah nga saxoo ko, Yàlla dana la dimbali. Képp koo xam ne tamit da nga bëgg a gën a sax ci jaamu Yàlla gi, moytandiku mooy Yàlla gi, da ngay faral di saxoo istixfaar. Waaye da ngay faral itam di tudd Yàlla lu bari, waaye di wax laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin. Kooku tamit dafay génnee doomu aadama ci lëndëm. Dafay am ñoo xam ne dañuy gis léeg-léeg nga xoolal leen, gis seen mbir yi dafay lëndëm. Bu ko defee loolu buñ koy faral di jàng, seen mbir yi dana gën a leer te Yàlla dana leen gën a taxaw incha Allah, waaye dana far seen bàkkaar itam. Benn borom xam-xam bu mag dafa jël aw yat mu dóor ko ci garab, xobi di rot. Mu ne waat naa ko ci Yàlla, ni ma dóoree garab bi xobi di rot, lii boo ko waxee say bàkkaar dana rotee. Loolu ñu ne ko mooy lan? Mu ne subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah allahu akbar. Dee koy faral di wax incha Allah, Yàlla dana far say bàkkaar. Jërëjëf, wa salaam.
Jërëjëf.